Nag ci version traduction bi, ndax il y a quelques années dañoo mës a def benn conférence biir université, am ku ma glissé benn papier ni ma boobu sëñ bi mi ngi bind benn téere bu ñuy xulaasat. Am ku ma bind, am ku ma glissé benn papier bu sëñ Bamba Wàdd daal ni ma téere yi de, bu ngeen ko mënoon di def ci français, dafay dimbali ñu bari ñi nga xamante ni seen xëy na seen aliou àggul ci mbindum ñoom ñu di ko mokkal. Yàlla dogal nag ñu amoon projet téere boobu ñu def ko ci nasaraan, ñu def traduction bi. Téere baa ngi nii, jot nañ ci traduction bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, jot nañ ci traduction bu mucc ayib. Am nañ ci quelques exemplaires yu bareegul, waane xam naa ni ci bi ma mujjee joteeg, bi ma mujjee dégganteeg éditeur bi, nee na ma d'ici 2 semaines dinaa mën a am au moins lu war a mat gën ngaa néew 1500 exemplaires. Ah, bu téere bi ñëwee, kii ma ci waxtaan ak sëñ bi, ñu sëñ Cheikh ci boppam am yéene yi mu gën a yaatu, ndax liggéey sëñ Touba moo laaj loolu. Ñu nekkoon ci traduction anglaise bi, ñu xamal ñëpp tamit ni traduction anglaise bi pare na ba le 15 juillet bi fii d'ici 12 jours incha Allah lañ ñu jox délai pour ñu mën ñu koo livrer. Waaye li ma gën a yéem ci sëñ bi ba ki dem bi ma ci waxtaan ak moom, daf ni ma bu anglais bi ñëwee nañ song bu espagnol bi, bu ñu paree teg ci japonais. Waaw, mu ne bu anglais bi ñëwee nañ song bu espagnol bi, te bu ñu paree ñu teg ci japonais, ndax sëñ Tuubaa ku ko xam rek jariñu, te ko ñëpp ko war a xam. Ci loolu lañ nekk, ñoo ngi ci liggéey boobu. Kon na ñëpp àndandoo ñaanal sëñ Cheikhum sëñ Mountakha, Yàlla guddal fanam, Yàlla kattanal ko, Yàlla dolli ko jàppale ci liggéey bi muy liggéeyal maamam te ñu ànd ko ak moom. Jotaay bu mel nii nag, bu ñu ko defee, yéen a ngi liggéey sëñ Tuubaa. Suñu kilifa nag, kon moom la ñu war a njëkk a nuyu, di jël nuyoo bépp rek di ko teg ci moom, muy Cheikh Amadou Mountakha, di ko ñaanal, di ko dollee ñaanal fanam diw doj, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam. Moom yaakaar naa ay yéeneem ak pastefeem ku ne xam na ko, kon ñaanal ko rek la ñuy mën a def. Ñu leen di ñu kontaan nag bu baax a baax ci indi fii benn thème bu ngeen nu proposé, muy le leadership de Cheikh Ahmadou Bamba, muy thème bu complexe, j'allais dire même i carré égale moins un mathématiquement parlant. Thème bu complexe la, ndax doyoo ki ñuy waxtaane moo toll noonu. Waaye bala maa dugg ci loolu, dafa am lu ma yëngal lool, lu sori ci man lool. Te su ma waxee mu sori ci man, sëñ Mamour Ndaw mi toog sama wet te xam fi ma bokk dina xam lu tax thème bi sori ci man lool, ndax dañ koo tuddee ki nga xam ni suñ borom moo ko def ci xol yi. Dañ koo tuddee ki nga xamante ni si ku jariñu ci sëñ bi mooma. Dañ koo tuddee jàmbaar ji nga xam ni dafa jar ñu teewlu xam dëgg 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 kan mooy Cheikh Ibra. Dafa jar a teewlu. Dañ ni leader dëgg-dëgg boo ko bëggee xam, da ngay xam followers yi, maanaam ñi ko topp seen dayoo. Ci biir téere bi, sëñ Cheikh mi ngi nettali ni maamam Serigne Bassirou bind na ci Minanul Baaxil Xadimi di wax ni Cheikh Ibra moo ko nettali dajeem ak Serigne Touba. Muy wax ni: "J'ai rencontré mon maître le jour où j'avais exactement donc signé l'acte d'allégeance." Kon xam nga Cheikh Ibra amul benn seconde bu mu perte. Bis bi mu gisanteeg sëriñ bi la jébbalu ci sëñ bi, nekkul amul ay va-et-vient. Waaye li ci gën a yéeme mooy Cheikh Ibra dafa nii bi mu gisee sëriñ bi, Daf ko xamal ni ko les raisons qui m'ont poussé, qui m'ont incité même à quitter ma maison, c'est de trouver un maître qui me fera parvenir au but. Dégg nga wax bi, au but, qui me fera parvenir au but. Mu ni maître boobu moom muy seet, moom Cheikh Ibrahima, maître boobu moom muy seet, mu ni c'est un maître dont la lumière chasserait les ténèbres des créatures. Exactement. Mu ni et par lequel des signes divins deviendraient évidents. Signe divin boobu deviendrait évident, dinaa ci ñëw, ndax signes yooyu mooy mandarga yi, mooy mandarga yi leader, les caractéristiques. Da Cheikh bi dafa ni moom ki muy seet, boo ko gisee, les signes divins deviendront évidents. Mu ni et si je ne le trouvais pas en vie, je chercherai sa tombe. Sëñ bi, yitte mënta gën a kawe li yitte, pas-pas, dogu mënta gën a kawe ni ki may seet. Si je ne le trouvais pas en vie, je chercherai sa tombe. Mu ni et par là, sur ce lieu sacré, sur ce lieu sacré, avec une détermination inflexible, avec une détermination inflexible. Ngeen gis Cheikh Ibra, dogu gi mu dogu ak Pastef gi mu Pastef gi mu Pastef. Mu ni je passerai le reste de mon existence en acte et en dévotion si méritoire que Dieu m'accordera le bénéfice du service que j'aurais accompli à ses côtés si je l'avais trouvé vivant. Cheikh Ibra dégg, Cheikh Ibra dégg, sëñ Mamour, Cheikh Ibra dégg. Mu ni ki muy wër tey ji, bu ko fekkuloon muy dund, day wër barabam ba gis ko. Bu demee ba ca barab ba, détermination inflexible ba mu fay àndal, dana fa toog di ko liggéeyal ba nga xam ne suñu borom dana ko ca fay yoolu bu fekkoon ne ni sëñ bi mi ngi dund, muy nekk ci wetam di dukki dukki. Yitte féetewul loolu kaw, yitte féetewul loolu kaw. Yamul foofu de, Cheikh Ibra yamul foofu. Bi mu ko gisee xam ni kii la, hésité wul, pertul benn seconde. Cheikh Ibra dafa jox àdduna àqam. Danaa ci expliquer baat bu naqaree dégg la, ndax Serigne Touba moo njëkk a jox àdduna àqam. Loolu tamit baat bu naqaree dégg la. Ni mu ko joxee àdduna àqam mooy Serigne Touba mosut a perte benn seconde ci àdduna. Moo ko wax de, wa innahu man lam yufi, musuma jublu ci dara lu amul njariñ, benn seconde du ma ko perte. Li mu ko jëkk wax mooy à présent, à présent, à présent la wax ci saasi, jébbalu naa ci yow, amul ma dem ba ñëw. Daal di ko nag je proclame de ce bas monde, je ne veux en bien même pas l'équivalent du poids d'un cheveu. Soxla ma fi dara, soxla ma fi lu diise ni pepp kawar, soxla ma ko ci àddina bi. Ni ko ma préoccupation nag, li ma yitteel donc, c'est Dieu et exactement ma demeure dans l'au-delà. Sëñ Maam, may wax ni nit ñi dañ def attention. Cheikh Ibrahima gën a dégg alxuraan ñëpp. Xam nga lu tax lim njëkk a wax ni à travers lequel des signes évidents des signes divins deviendraient évidents. Suñu borom ko digal ci alxuraan: wa tabi sabila ila man anaba ilayhi summa ilayhi marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Suñu borom moo ne boo gisee ki nga xamante ni si dafa suppeeku, dafa sutteeku ci àdduna bi, bàyyi àdduna bi, def lépp, nga ne ko jàkk, xam ni kii moom daray àdduna yitteelu ko, dafa daw rek dëgmal ma. Suñu borom nee na lonkal sa buum, takkal bu dëgër ca kooku, waajaa ngi noonu. Alxuraan la. Noonu la Cheikh Ibra def, noonu la Cheikh Ibra def. Kon Cheikh Ibra, buñ ko tuddee bis bu mel nii, du ma ci sori, ndax sëñ Mamour Ndaw ngi nii toog. Dama ci doon wax rek ni ki ñu tuddee bis bi juumu leen. Te ki ñu tuddee bis bi daf ñuy dimbale, moo ñu dimbale sax nag ñu gën a mën a xam kii ñu bëgg a waxtaanee tey ay qualité, ndax bu dul woon Cheikh Ibra, kon qualité yi ñu bëgg a wax daanaka mën na ni du feeñ. Kon ñu jégalu rek ci introduction boobu ñu xaw a xaabaabal sëñ ma Sëñ Mamour, waaye nag sunu cofeel rek, sunu cofeel rek ak it nag di nekk sa di la roy. Waaw, di la roy. Kon loolu rek ñu bëggoon ko ci tabal. Dëgg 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 dëgg, ñu xam ki ñu tuddee bis bi mooy kan. Sëriñ Tuubaa mi nga xam moom lañ bëgg a waxtaane ay caractère bi nag, Cheikh bi dafa wax ni kon nañ xool des signes divins, ay mandargaam. Mandargay sëriñ bi bëri nañu lool, tubaarkàlla, mëneesu koo lim, mëneesu koo lim. Xam naa la mu waxoon moom leaderam ba, sangam ba, ni ko lil muntaxa mu'jizaatu laa yubaarisuha ila saqiyin taridin la yaxaaw nihama. Ni ko yow de yaay sang bi xam say may kenn xamul nu mu toll. Loolu mu ko waxoon, kenn ci ay followers am da ko ko feelu, mu jàmbaar ju mag, sëriñ bi jàngal ko, ñu koy wax sëriñ Mor Sëy Ibn Hassan Ibn Al Abdullah. Dafa ni il est incontestable que Serigne Touba est au pôle et au sommet. Mu ni qui cherche, la wax ne qui cherche à le rabaisser serait voué à l'humiliation et au dédain et il sera démasqué. Loolu la sëñ Mor Seye wax, il sera démasqué. Kon mu doon ki nga xam ni ay caractéristiques am dañ cee war a jànge courage, jànge ci confiance, amaana, jànge ci responsabilité, jànge ci éducation, jànge ci discipline. Caractéristique bu ñu koy lim fii ba suba du jeex. Boo ci jël bu ne rek day daal di mat a doy thème. Te comme nag lii duuf ci nag bi lépp xajul ci cën bi, danañ ci jël rek quelques exemples ñu waxtaane ci. Nañ commencé ci amaana, confiance. Serigne Touba dafa doyloo Yàlla, wóolu ko. Foo doyloo Yàlla, doyloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wóolu boppam, jaami Yàlla yi doyloo ko, wóolu ko. Waxin la. Loolu li ko def moo di Serigne Touba mësul yox yox, mësul ragal, mësul tiit, xalaatu ko. Ragalu Serigne Touba, suñu Borom rek a ko jagoo, ndax suñu Borom, Allahu huwa al-haq, al-haq huwa Allahu. Suñu Borom dafay wax ni fallaahu ahaqqu an taxshawhu in kuntum mu'minin. Man Yàlla, seul Dieu est digne de votre crainte si vous êtes des croyants. Loolu la wax de, man Yàlla maa yeyoo seenu ragal bu dee da ngeen a gëm. Sëñ Tuubaa musul ragal kenn, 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 talu ko sax. Te sax nag du baatu ragal sax bi daal di ëpp. Mën nañu wax rek baatu yëngal, kenn musu koo yëngal, kenn musu koo yëngaluñ ko, toppatoowu leen. Noonu yi Sëñ Tuubaa faalewu leen. Ndax ne boo xoolee tey jii xasida gii muy Ayaas, mi ngi nii, mi ngi nii. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ayaasa minillahu hinda jawali iblisu is naadaytuhu bi awali nafaali xayrillaahi qablu fi andari. Dégg nga de, am na leen nag lu mu tàbbal ci biir ahlu badrin bi, ahlu badrin la wax, usuli kadari daal di nafaali li xayrillaahi fi Ndakaaru kulli azan lii jarrahu makaaru. Waaw, xam nga kon foofu indi na fi ñaari nafaali xayri laay, dàqal na ko. Waaye dafa fekk ni dafa wax ni moom lu jëkk muy dem Ndar, lii Jeewal la xewe. Fa la suñu Borom accompagné, jox ko, délégué ko benn armée bi nga xam ni mooy ahlu badrin, ñoom ñooy veiller ci sa sécurité. Kon moom xelam daa masa dal, masa ragal ci dara, xelam dafa masa dal. Waaye ñaari nafaay yooyu, sëñ Mamour, Sëñ Tuubaa da koo feeloo ñaari lam yanhuni ci biir xasida gi, ci même xasida gi bu ñuy wax, ndax lam yanhuni indal buxuuri muxrixaat daa in li xamrin aw dawaa il faasixaat. Daal di ñëwaat ni lam yanhuni hinda zawil xumuuri siwaari daa baaxin la umuuri. Lam yanhuni mooy déranger wuñ ma, yëngaluñ ma, toppatoo ma leen, faale wu ma leen. Saay-saay si nga xam ne dañoo jëloon cigarette yi di ko muqi, di ma ko xër, di naan sàngara, di ma ko buus, di ma ko burusu, yëngaluñ ma, déranger wuñ ma. Tey nag ku miin xasaay bi, jërëjëf sëñ Maam, ku miin xasaay bi xam ne sëñ bi lam yanhuni yàgg na koy wax. Ku dem jawar ci gis fa. Waaw, lam yanhuni sëñ bi yàgg na ko wax, yàgg na ko wax, yàgg na ko wax, wax na ko ci jawartu ba teg ci sax ni ma vie est une fête jusqu'au paradis. Loolu la wax. Wa umuri hiida jaani hiida. Nga xam ni kon Sëñ Tuubaa mosul ragal ci dara, mos koo xalaat, mos koo ñeme. Courage daf koo am. Amaana boobu nag ñu doon wax tey muy confiance li may wax ni suñu borom wóolu na ko ginnaaw bi ko ku baax ku set ku tedd ki tànnee mu ko war koo liggéeyal, muy ki Yàlla bind mu gënal ñëpp, mu war a tànn Sëñ Tuubaa war koo liggéeyal. Foofu dinaa fi taxaw tuuti ci confiance boobu. Sëriñ Tuubaa rek la mbokki boppam yu ko gëm, mag gëm, rakk bu rakk am confiance, mag ak am confiance, taalibe am confiance, jàmbur am confiance, ñëpp daw ñëw. Am na ñu bëri ñu amul loolu te naa ci indi ay firnde yu leer nañ. Sëñ Mamoun, Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci tukki bi, ñu xibaar ñëw ni sëñ bi kat dafa mel ni yëngatootul, maanaam dundatul. Sunu maam ji baax soxna Faat Isa di wéy juru kenn ci borom Tuubaa bi, maam Cerno, dafa ni xibaar boobu wérul. Ñu ko tax wérul? Mu ne ah, sama waay moo ne woon moo may taxaw te ñëwagul, gisaguma ko, kon mi ngi dund. Xoolal confiance boobu, xam ni loo wax nit gëm na ko. Ma ni y a 5 ans de cela, ndaje moomu sëñ Mountakha daan faral di invité borom xam ne di ci yondoo ak ñoom, daf cee jekk-jekk mu tàng, mu ni Sëriñ Tuubaa malayka yi yebuñu ko, yonent yi yebuñu ko. Ba bu ko cee feelu as tuut rek. Sëñ Mamour, suñ jëlee ci histoire yonent yi, buñ jëlee yonent Yàlla Nuux, woo na doomam Kanxaan ni ko kaay dugg sama bato bii, mu ni ko ca montagne laa jëm, nga bato sa gaal gi bu ndox mi dikkee day suux, loolu doyu ma. Ñu ngi leen di ziare baax a baax a baax, ñu ngi leen di ziare baax, jërëjëf, mun ko doyu ma. Mun ko kaay dugg sama gaal gi, mu ni ko doyu ma, te montagne ba laa jëm, ndax gaal gi bu ndox bi dikkee day suux. Mu woo jabaram, soxnaam, waxaal yow, mu ni ko loolu tam doyu ma, muccuñu. Suñ jëlee yoon nabi laa Huud, xam nañ tam fi mu jaar ak aad yi. Suñ jëlee nabi laay Saalix ak Samud yi, ku ne gis na ni mu demee. Bi mu ñëwee ni moom yonent laa, li ko bokk yi njëkk a wax mooy see saa waay, yow nag yaa ñu rusloo, yow espoir nga woon, yow dañ laa yaakaaroon, nga taxaw fi tey naan ñu Yàlla nee na. Yaa ngi dégg laa tey teg ni ko sax nag Alxuraan moo ñu netti la wa innanaa la fi shakkin mimmaa tad'uunanaa ilayhi muriibin. Yow si sa bopp li ñuy woo au sujet duquel tu nous appelles, on te répond même pas, on n'a pas confiance en toi. Kon Sëñ Tuubaa suñ boroom defal na ko ku ko ni jàkk, lu mu la wax gëm nga ko, moom nga gën a gëm loo gisagul. Loolu amaana la, muy ku sincère. Te loolu Li ma ci indi témoignage ci sincérité Serigne Touba, damay indi rek témoignage bi nga xam ne gouverneur Dakar Merlin moo ko def. Nee na en toute sincérité, le gouverneur Merlin celui parle, mu ne en toute sincérité, sa vie et son âme, parlant de Serigne Touba, sa vie et son âme sont pleinement empreintes de religiosité. De religiosité la wax. Muy sacrifier son âme est beaucoup plus facile pour lui que de renoncer à sa religion. Loolu sincérité dogu dëggal mënu koo passé. Te nag bu leen fàtte ni noonu ko seede, noonu ko seede, noonu bu mag a ko seede. Muy ki nga xam ni dignité am kenn xamul fu mu toll, dignité Serigne Touba kenn xamul fu mu toll. Dama ci jox rek benn seede bi nga xamante ni si Cheikh Sidé Baba indi na ko. Xam nga leader dëgg-dëgg, sëñ Fall, le plus souvent man j'ai enseigné le leadership au niveau des masters 2 du CETAC. Le cours s'appelle technique de négociation, gestion des conflits et leadership. Mais le plus souvent dañ naan la, même les Américains dañ naan la, le leader, c'est celui qui est là et puis qui sert mais ne pas se servir. Donc servir mais ne pas se servir. Parole ou acte répréhensible ou honteuse. Mu ne qu'il aurait regretté. Dégg nga li mu wax? Kooku Cheikh Sidé moo ko seedeel Serigne Touba. Mu ne ki nga mu nit la xam si kenn mësta gis, kenn mësta gis fu mu ne on, kenn mësta gis fu mu waxee dara li nga xam si ëllëg dana nit dana ko ci xeeb wala mu ree ko wala mu ni lii kat wax na ko ci waru ko woon a wax. Mu ne amul, mu ne lenn lu muy rëccu rek amul, mës koo def. Kon suñu naa waxee loolu dañ koy daal di gëm, ndax ñun ñi fi nekk ñu bëri jàng nañ histoire Nabilaay Yusuf. Ku ne xam na ni histoire ba demee, du ma ci nekk di guddal ba mu dugg fa mu bañ dugal ko kasa, bañ ko dugal ak ñaari gaayam ya. Waaye ñaari gaayam bi mu leen firilee gént ba kenn ki mu ne ko: yow kat sa gént gi nga gént lan ay raisin di ko nal, buur bi da nga ko war a servir ëllëg. Bu Yàlla dogalee ñu génne ko, mu war a dem ci buur bi war ko di ko serviral vin, mais bi muy tàqale ko moom ci kaso bi lan la ko wax? Ashkuru nii hindaka rabbi, ashkuru nii hinda rabbika. Boo demee ca buur ba nanga ma fa waxtaane, nang ma kii nag ndax ñu génnee ma fi. Kenn mës ta gis Sëriñ Tuubaa fu mu bindee lettre wala fu mu waxee benn acte bi nga xam ne danaan delloo leen ma fa ma jóge woon wala dimbali leen ma wala nanga, mësul am, mësul am. Kenn du Sëriñ Tuubaa ci courage, kenn dabu ko. Doyloo Yàlla rek. Tey responsabilité daf ko am ba nga xam ni ku ne xam na ni dafa am lu bëri lu ñu daan faral di wax ci làmmiñam. Wallaahu alaa maa naqulu wakiil. Kon kooku amul, dafa am ku mu confier boppam, pare na ci, amul dara lu muy rek. Courage dëgg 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 ci Sëriñ Tuubaa la. Courage dëgg dëgg dëgg. Sëñ Omar, loolu gars yi jaar nañ foofu, mais Sëriñ Tuubaa moom courage dëgg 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 ci moom la yem. Courage dëgg ci moom la yem, kenn warante wu ko. Ma ne la loolu yëpp feneen yi jaar nañ ci, mais Sëriñ Tuubaa kenn mënul ne lii, kenn mënul ne lii. Mu doon nag leader bi nga xam ni dafa jël ses responsabilités, bari war ma trop. Taalibe yi ku ne gis na ni mu waxee ñoom. Te nag daana wax ni ah yow mën a doon naa si tulemaa mi, ah buñ fa àggee du ngeen rus de. Te nag ki ñu tuddee bis bi, sëñ Mamour, keroog ba mu jéebuloo dafa ne ah doom, ndax léegi ngeen xàmmee kuñ may kuñ fay, ndax kuñ fay moom ah jeex na, lew na la doom, kuñ may nag du ma weesoo ko ca. Kon Cheikh Ibra moom mi ñu ko tuddee kenn moom, waaye nag loolu day wane rek ni leadership bu Serigne Touba. Waaw, Serigne Bassirou Mbacké dafay nettali ci Minanul Baaxil Xaddim, te muy wax ni dafay mas a wéete ku baax ci Serigne Touba di ko laaj ci yoonu Congo yi, waaye ngeen teewlu tuuti rek li ko Serigne Touba tontu. Daf ne ko: je n'ai jamais trahi mon Seigneur dans ma servitude.
Je n'ai jamais trahi mon Seigneur dans ma servitude. Et mon Seigneur m'a jamais déçu également dans son Seigneur. Xoolal loolu, trahir la wax, nenu mësul war suñu borom ci dara. Dafa tranquille, mësul juyoog suñu borom ci dara. Je n'ai jamais trahi mon Seigneur dans ma servitude. Ku ko ñemee wax kenn du Sëñ Tuubaa. Moo tax les caractéristiques intrinsèques d'un leader, bu ñu koy lim ci valeurs yooyu: courage, sincérité, responsabilité, discipline, ci Sëñ Tuubaa rek la yem. Ndax xam nga ni bu bari war ma moo tax ba mu ne jaawastu kaaba wa isaana, daf cee teg lan xam nga ci tagg sallallahu alayhi wa sallam. Te pourtant xam na ni ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa fépp la raw gaay, fépp. Waaye wormaam moo toll noonu, wormaam ak laabiram ak yërmandeem moo tax mu ni ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxatee dëgg, ku la raw ci tagg sallallahu alayhi wa sallam moo la raw. Loolu nag ñun murid yi ñu amee sëñ bi njukkal lu rëy. Ma def ci benn réflexion rek bu yàggul, ñu war koo partagé. Sëñ bi, xoolal, dafa leer ñëpp, borom xam-xam yëpp ni ñaar moom ku ko def am yoon: ku jàng alxuraan am yoon, ku julli sallallahu alayhi wa sallam am yoon. Loolu moom borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci. Waaw, xoolal léegi Sëriñ Tuubaa jël turi Yàlla yi, tagg yi, salaatu ala nabi yi, zikkar yi, istixfaar yi, lépp mooñ ko, dëxal ko ci ab téere bu nekk de haut niveau, mettre ko à la disposition ku mel ni ku man mii ak Jéen ak sëñ Omar Ndoye, sëñ Fallou mii, nga di ko jàng yi dem. Yool boobu yëpp di wàcc ci réew mi, mbedd moo jaar, kër goo jaar, ngelaw loo noy, te kenn xamul nu yool ba toll. Ku mel noonu kon nañu wax jërëjëf Sëñ Tuubaa. Kon nag du ma guddal, dama noonu rek fii mënu fee ñàkk ba ñàkk si, parce que fii sëñ Omar, sëñ Mamour, fii Yàlla dafa dogal ñi ñëpp di samay kóllëre. Université bii di IPG moo ñu boole woon, waane bi njëkkee gisante, li may wax rek, dama jàng ci ñoom lu bëree bëri, dama jàng ci ñoom modestie. Xoolal sëñ Jéen mi tëji ni kii maîtrisard la ni mu def nii. Xoolal sëñ Omar Ndoye mii, sëñ Fall Kébé mii, xool.